Ñu ngi fii ni ci école Modou Kane, gis fi benn responsable boo xam ne dañoo gis ay taxawaayam bu am solo bu muy dekk di def ci population bi nga xamante ne ñoo nekk fi. Moo waraloon ñu approché ko, laaj ko lan moo ko indi fi ak lan mooy motivation lii nii lépp. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Soxna si, ñu ngi lay dalal di la fay. Ahmed Diouf, président du mouvement Vie, Vision, Intégrité et Engagement. Waaw, li tax ñu mobiliser moo di dañu créer sunu mouvement, benn mouvement muy mouvement Vie. Bu mu juddee yàggul, mais di def liggéey bu mucc ay biir Thiès, rawatina biir Cité Lamy bi ñu dëkk. Li ñu motiver nag moo di defar sunu quartier, defar dëkk bi, ba pare jàppale le président Macky Sall, ndax gis nañ ni à travers les communications yi ñuy jàllale ci jeunes yi, ñu ngi leen di nax, di leen manipuler. Dafa jot ñun jeune ni ñoom ñu jug jàllale message bi, xamal leen liy dëgg, ubbi seen bët, xippi seen bët, ñu xool lan moo nekk ci dëkk bi te lan la ñu war a def ci dëkk bi.
Naka la vote bi di déroulé wu ci biir?
Waaw, tout se passe bien, alhamdulilah. Nit ñaa ngi ñëw, ñu ngi voté, jàmm mi ngi am, ndax centre de vote bu Modou Kane bi pratiquement mooy centre de vote bu gën a mag biir Thiès. Donc dañuy ñaan Yàlla may ñu ci ndam ba pare ñëpp génn en masse, te xam nañu actuellement ñi nekk suñu ginnaaw, bu ñu génnee rek voté fii, dinañ fi am résultat ba nga xam ne mosuñu ko am biir Thiès.
Remarque bi ñu def mooy par rapport ak yeneen élection yi, centre yi da doon fees, mais élection yi dañoo gis ni taux de participation dafa xaw a faible trop.
Waaw, sa taux de participation xaw na faible, mais n'empêche ñun moom dañuy xool ci suñu côté rek, dañuy fexe ba ñun ñi bokk ci ñun di ànd ak ñun ñëpp ñu mobiliser leen, ñu génn ñëw voté. Te pour le moment loolu la ñuy def nii, loolu moo ci ëpp solo quoi.
Ginnaaw élection yi, lan la seen association bi programme?
Waaw, ginnaaw élection yi ñu continuité lay nekk, ah. Parce que du mouvement ba nga xam ne dañu ñëw nii rek juddu pour après élection jeex ñu mu disparaître. Non, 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 dafa am ay entreprise yu nekk ci biir, am ay yeneen nag yeneen ak yeneen projet yi nga xam ni ñi ngi ci biir. Te incha Allah bu lii passé rek dinañ ko doxal, dinañ dem ci famille, dem ci groupement de famille, dem ci ASC yi comme nawetaan yaa ngi ñëw, dem ci jeunes yi, toog waxtaan ak ñoom, sensibiliser leen pour yeneen échéances yi ñëw, incha Allah.
Sensibiliser jeunes yi ci lan?
Bon, ci ñu ubbi seen bët, non, surtout ci côté violence bi am ci dëkk bi, li ñuy gis ci dëkk bi, li leen di gëmloo, li leen di wax, ñuy xëy di manifester, di ci génn àdduna, ñi leen koy defloo, doo ci gis seen doom, seen doom yaa ngi dem di jàng ci école yu baax, ainsi de suite. Sensibiliser aussi ñu gëm seen bopp, xam ni ndaw mooy defar dëkk. Tey mag ñi mën naa ne seen wàll wéy na, ñun ndaw ñu fi des ñu ñooy defar suñu dëkk. Lan la ñuy defar suñu dëkk? Teel a xëy, guddee wàcc, gëm suñu bopp kese moo fi nekk.
Noo jàngatee communication politique bi jamono ji ak violence bi ci accentué wu?
Waaw, je regrette quoi, sérieusement, parce que loolu dañ ko waroon a xaar sax ñun ndaw ñi. Mais léegi da ngay gis mag ñi dañuy kuñ ci tàllal sa micro nga yàq sa morom musiba. Loolu doxul réew. Ñun ñëpp ku ni da nga jug pour defar, pour man waroo xaste. Ku xaste rek, pour man jóge pour defar. Kon man li may ñaan sunu waajur yi, di ko ñaan jeunes yi, moo di ñu conscient ci li ñuy def, ubbi seen bët, xippi seen i bët, xool bu baax li leen jëmale kanam, ñu ànd ci. Lépp képp ku leen di nax wala mu leen di wax la nga xam ne daf leen di andil musiba, ñu jël ko tege ko ne leen waaw.
Kon ñu ngi lay jaajëfal, ci kanam heure dépouillement bi.
Waaw, ba ci kanam incha Allah, te xam nañ ni bu neexee Yàlla résultat bu mag a mag a mag dina am incha Allah. Waaw, bon, incha Allah bu neexee Yàlla dañuy gagné fii largement, parce que génn nañu. Boo xoolee école bi di nga xam ne à chaque fois bu vote daan am, tension dafa daan am, mais ndaw yi nekk ci carte bi yëpp bi pa dañoo génn ànd ak mouvement Vie, ànd ak coalition présidentielle Benno Bokk Yaakaar, fas yéene kaa jox ndam bu musa am biir Cité Lamy incha Allah.
Merci beaucoup. Modou Kane ànd fi ak soxna Soxna Ramata Sy di responsable des femmes ci biir mouvement Vie.
Ramata Sy.
Soxna si, depuis sànq ba léegi ñu ngi leen gis ngeen di togg, di yàq, di jox nit ñi. Lan moo waral loolu?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, li waral lool lenn kese la, ndax dañoo ànd ak jàmbaar ju mat a àndal, muy Mouhamad Diouf mi mu yor mouvement Vie, mu nekk nag doomu Cité Lamy. Te ñun ku ne Cité Lamy, ku ne doomu Cité Lamy, ne xale Cité Lamy. Mu yàgg a def nag lu baax ci Cité Lamy, yàgg a jël ay moyens boppam di ko def ci ñun ñi nga xamante ne ñoo jigéenu Cité Lamy, yàgg a dimbali ay doomu Cité Lamy. Kon moom su wootee mouvement Vie, ñun du ñu def lu dul jug ànd ak moom. Loolu moo war ci suba ba tey ñu nekk ak moom di togg ak yàq, togg indi fii ci école bi, lépp rek ngir jëmm ji. Ndax wax dëgg Yàlla nag, ñun doomu Cité Lamy, ñun ñoo war a jug engagé wu en tant que des citizens. Yaa ngi dégg, jàppale ki nga xam ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi. Ndax ñun ku ne xam na ne Grand Thiès Ba fa ministre ya nekkee, ñu fal leen fa, ñoom Ablaye Diop, ñeneen dañoo defar seeni tali karo mu yem biir Grand Thiès. Yaa ngi dégg? Kon ñun bu ñu amee doomu Cité Lamy mu ñëw fi bëgg ñoo jàppal, ñun lu ñu def leneen lu dul jàppale jëmm ji doomu Cité Lamy, defuñu leneen. Yaa ngi dégg? Leen nag la ñu bëgg mooy ñëpp génnandoo en masse, ñu ñëw voté ci école. Fi mu toll nii, bu ñu paree nii, dañuy laggaat dellu génn maire yi, loqati jeunes yi, ñu ñëw àggale vote bi. Su ngoonee ñu ne wiiw suñuy loxo ca kaw.
Loqati looy wax?
Loqati mooy maanaam génn nit ñi, ndax am na ñoo xamante ni ils n'ont rien compris, dañoo toog te comprendre. Léegi nag ñun ñi nga xam ne ñoo comprendre, xam ne jëmm ji moo ñu ñor, moo tax ñu bëgg a dem génn leen, ñu ñëw ànd ak ñun ñëw voté.
Est-ce que bu jamonoy campagne bu ngeen defoon li ngeen war a def, di ngeen toog ba heure bi dooray loqati nit ñi?
Jamonoy campagne def nañu lépp li nga xamante ni loolu moom moo ñu war. Dugg nañ ci kër yi, wax nañu, mais am na ñoo xamante ne nii tey jii dañ xëy na seen dañoo tayal a génn, xëy na loolu moom moo tax ñun ci loolu nag moo tax ñu bëgg a jug dem génn leen, ñu ñëw ànd ak ñun voté, ndax lépp rek ngir jëmm ji Mouhamed Diouf. Loolu moom moo ñu tax a jóg te moom la ñuy dox ci suba ba jant soo.
Mouvement bi lu muy tekki?
Mouvement vie, vision, intégralité, développement, engagement.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Bu sekk la jiite la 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 la, dama ne carte gi yaa ko moom. La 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 la, dama ne Amet, jox naa la sama carte te duma ko nangu ba la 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 la. Yawa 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 yawa, fii ñëpp nee nañu yawa. E dama ni yawaay Amet, yawa ba mu neex la, dara du ko dindi. La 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 la, Seynabou Samb mooy sa maam, loolu daa leer. Wala Seynabou Ndour mooy sa maam, loolu daa leer. Liggéey Diouf du mooy sa maam, loolu.
Ñu ngi fii nii Cité Lamy ànd ak femme yi nga xamante ñooy femme Ameth Diouf, ñu nekk fii ci seen waañ bi nag, ñu leen doon laaj naka lañ dundee journée bi, togg beeg yooyu yëpp naka la demee. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di ñaanal ñi fi teew ñëpp aussi, di ñaan ndam li ñuy wut, Yàlla nañ ko Yàlla may. Yàlla na Macky Sall am ndam li ci barke Seydina Mouhamed. Tey nag macha Allah dara manqué wu fi, ndax lépp suñu doom ji, ndax dañ ni la ngay dàqi kéwél mu jëm àll, danga koy dàq mu dugg ci kër gi. Macha Allah, Cité Lamy ñëpp génn tey, te bu ñu génnee tey, ginnaaw Yàlla ak yonent bi, suñu doom ji Ameth Diouf moo tax moo génn ñëpp, ndax ku ci nekk élection da daan jot, ñëpp dugg ci seen kër yi toog. Am na ñoo xam ne sax daawuñu voté ba ci benn ci man mii, mais ginnaaw Yàlla yonent bi, ñun ñëpp dañoo mobiliser wu génn pour jàppale suñu doom ji Ameth Diouf, te xam ne lu ko jar nag, lu ko jar a ko tax. Ci suba nag la ñu yeewal, dara manqué wu fi, macha Allah. Togg nañu suñuy añ, togg suñuy reer, naan suñuy boisson, naan suñuy ataaya, te lépp nag ginnaaw Yàlla yonent bi moom la. Suñu carte bii nag ñoo ko moom, te ñun Cité Lamy macha Allah dañoo solidaire, ñun ñëpp a ànd fas yéenee jël suñu carte bii sànnil ko Ameth Diouf. Bu ko kenn fàtte, mooy APR bi am bopp fas bi sànq ba lépp ñëpp ba léegi ñëpp ñu ngi laaj ban la ban la, wax nañ ko ñëpp, won nañ ko ñëpp, te bu neexee Yàlla ñëpp ay génn. Bari woon nañ fi ci suba, fii daa fees dell, ñëpp nga école ba dem voté ji, te duñu sànnil kenn ku dul suñu doom ji. Macha Allah, lu mu bëgg dinañ ko am. Ameth ci kaw ci kanam nag, moom yaayam dafa baax, jàmm rek la ñuy am, moom rek la ñuy sànnil.
Ñu daal dékk micro bi sunu maman bi, mu wax lu mu xalaat ci journée bi ak Ameth.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, di ñaan Yàlla commencé lii ci bisimilahi rahmaani rahim, ndax buñ ne diw baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Man yaayam laa, te kenn merewu ko ci famille bi. Li muy xale xale ko am jom la, moo tax ba mu ne ku ne jóg leen, ñëpp a jóg. Gis ngeen fii, tubaarkàlla, macha Allah, dara manqué wu fi. Koñ bi ñëpp a génn seen kër. Biñ naan dañoo jaay suñuy lal, waaye ñii tey dañoo tëj seen i buntu kër. Kenn newul ci kër yi, ñëpp a génn ndax Ameth Diouf mii. Li muy xale xale yaru na, baax na, am na jom. Te lii rek war na koo firnde, ndax kenn mënta luyee ay nit. Ay seize na ku ne mën nga koo luyee, waaye fi mu ne ñëpp am fulla, ñëpp a yeewu. Te moom mii, man de wax dëgg Yàlla, maa nga jóge ba fayu ca gannaaw, fa laa jóge nii, te moom a tax a jóg. Neewoon naa ko tey sax naruma woon a woote ji, ànd ak sunu waa koñ nag, ña nga ca kër ga fi ya feesoon del. Te gannaaw Yàlla, buñ toppee ci ginnaaw Macky Sall mii, sama doom jee tax. Diouf dañ koy ñaanal lépp lu mu sumb rek, Yàlla na ko ci Yàlla may ndam. Ñun ñëpp a ngi ci ginnaawam, bu mu tiit, bu mu ragal, moom na teen daagu, na teen rek daagu nag, fu ko neex na jaar.
Dañ laa dégg ci sa wax nga ne naroo woon a voté ji. Bëri na ay jigéen yu mel ni yow naruñu ko woon, te ba léegi nii naruñu ko. Nan ngay wax jigéen ñooñu?
Ah, ñu mobiliser rek jóg, ndax ku ci mel ni ku ci am doom ju mel ni Ameth Diouf mii, soo ko narul woon sax di nga jóg.
Macky Sall na ku ko war a sant la, ku ko war a jàppale la, ku ko war a reconnaître la, ndax fi mu ne ñëpp a sonn, ndax dëkk bi métti, ceeb seer na, diwlin seer na, borom kër yëpp a sonn nag.
Est-ce que du Macky moo ko seeral?
Ah, waaye moom la ñuy wax, ndax moom la fi Yàlla teg, moom la ñuy wax de. Fi mu ne kuy mere moom ngay mere, boo ci xamee dara, boo ci xamul dara. Moo tax nag Macky na sant Ameth Diouf mii bu baax a baax a baax, ndax ku ko mere woon rek jàpp nga ko. Waaw, ku ko mere woon jàpp nga ko, ndax Ameth Diouf mii na sant Ameth nag bu baax.
Jërëjëf.
Am na lu ko gën a ñor, génn leen ñu yóbbu carte yi sa école ba, ñu jël suñuy carte jox ko Ahmed, Ahmed jébbal ko président Macky Sall, ndax kii lu mu yóotu da koy jot. Geestul arabe, école arabe bii xam nga ko fi samp maamam, lu man 200 nit a ngi fiy jànge, Adja Seynabou Samb te ko say dara. Kon nag Ahmed, alxuraan ji sa maam samp fii, yal na la wallu ba lii ngay yóotu nga jot ko. Ñun yëguñu dara lu seer, ndax fuñ nee Ahmed, Ahmed jox ñu, ñu dem marché dugg togg lekk. Ceeb yu nii la ñuy lekk, yekkul bàyyi kenn.
Maire, yow voté ji nga? Voté ji nga?
Maa ngi dem, solu naa, barke Sëñ Fall ñoo doon togg.
Ñu tase ca école.
Man maa ngi ñëw léegi.
Ñu tase école.